Allo, voilà, finalement réussir na dugal numéro bi ci biir WhatsApp bi. Waxtaanu jàmm ak salaam rek laa la doon doyee. Xam naa ni xamoo ma, xamuloo ma. Dafa am lu ma la bëggoon ñaan lu ndaw rek, mais dama bëggoon ñu wax téléphone ba pare. Après soo bëggee bu ñu demee waxtaan ba déggoo ci kàddu li ma la wax yëpp, boo ko bëggee am audio, man mun naa ko enregistrer waat yónnee la ko. Xam naa ni xamoo ma, tu n'es même pas obligé d'accéder à ma demande, mais man ne daal xel du doy, bëggoon waxtaan ak yow ci benn sujet bu délicat. Dama la doon laaj, est-ce que mun nañu wax téléphone? Bu dee da nga bëgg a preuve ci li ñuy wax, incha Allahu rabbi, lépp lu ñu wax ci sujet boobu dinaa la ko tegalaat nga enregistré, dinaa la ko yónneewaat audio. Sama parole nag laa am pour wax la ko, mais xalaatuma sax ne dinga ko soxla enregistré. Ah, je comprends, waaw, par souci de confidentialité ci pour sa tur ak yooyu. Waa xaaral naa la yónnee, kon maa ngi lay wax ak yow. Man nag Yàlla dafa def dama liggéey 12 door a ñëw fii. Yéex naa dégg sax dégg coowalu vidéo yi. Samay tànk nag lii la di la ñaan pour nga jéggal xale yu jigéen ñi, suturaal leen. Foog naa ne man ci liggéey boobu gis naa fa, dégg naa fa lu ma jaaxal, lu ma choqué, lu ma metti, wala loo xamante ni yéem na ma, wala loo xamante ni tax na may xoolaat nit ki ndax naka la ko mun a defee. Nga xam nga lépp ci sutura lañ ko doon teg. Xale yi léegi matuñu, ku leen topp dang leen di gaañ, te du ñoom sax ngay gaañ, seeni waajur ñoo ciy gën a sonn ndeysaan. Il y a un mois je pense biñ ma commencé wax affaire vidéo yi, ma gis ko, j'étais choquée. Li may wax sama cousin bi mooy j'ai mal au pays. Du ma ne j'ai mal au cœur ou j'ai mal à la tête, damay ne j'ai mal au pays. Xawma lu xew Sénégal, mais ku nekk ci sa àdduna mus nga def erreur. Xale yi dañu am yeel, am yaram, mais amuñu bopp. Te coach, hypocrisie bi dafa bari Sénégal. On se prétend être un pays musulman avec des valeurs yu dul jeex, mais lu nekk ngi fa. Lii nag dafay door a xew, dafay door a feeñ ndax technologie bi yàgg na fa, yàgg na fa torop torop torop. Te booy seet faute bi du affaireu xale yi kase de, du affaireu xale yi kase, seen entourage mi ngi ci, ñi ngi leen di challenger. Waaw, gis nga sa morom bi fi takk kii, takk kii. Ak beneen bi mooy mbëggeel, plus simple mbëggeel. Dañuy nopp ba dof, mu jaral leen ñu jël seen bopp jox ko xale yu góor. Man nag awma excuse pour ñoom, mënuma concevoir nga nekk ak nit di vidéo ka photo. Li man billaahi sa vidéo yi dama ko doon seetaan, saa yoo dugalee benn balaa ma ci teg sama baaraam bi damay tiit. Saa yu ma ubbee choqué, damay ne man Sénégal lan moo fa xew fi mu nekk nii. Mais boo leen toppee dinga leen gaañ, parce que yow yaa ngi bëgg a defar, mais xamal ne ñëpp matuñu. Am na ñoo xamante ni dañ koy def affaire personnelle personnelle. Xale bi mun na romb ñu dóor ko fa, agressé ko, gaañ ko, mbaa ñu rey ko fa. Nit ñi dañu ëppal, te xam naa ni loolu du loo bëgg. Dama nekk yaay, bés bu nekk sama cuukeel baa ngi mbalax ndax tiit rek ci mu dem beneen yoon. Dama am ay sœur, ah, dama te dégg naa ci mag ñi ay affaire yu daan xew. Moo tax ma lay ñaan ngir Yàlla ak yonant bi, est-ce que mun nga leen suturaal, suturaal leen? Parce que léeg-léeg xale yu jigéen ñi dañuy noonoo ci seen biir, jaayante jox la benn version nga génne lool. Man looloo ma ci gën a tiital sax, ñu munee lekkante dafante, indil la vidéo jàmbur nga jël ko ne ko fay, kooku àddunaam yàqu. Papam ma doon xalaat ci moom doom ju baax, ma doon def jéppi yaayam, jéppi doom ja.
Mais li ngay gën a seetlu mooy ñun ñi koy seetaan ñoo ciy am gêne, mais ñoom ñi koy def day mel ne seen bopp yi ndox a ci nekk. Kocc, man gis naa kuy tenj, ñu indil ma ko pour effondrement du Douglas, maanaam da doon tëdd faram ci néegu tenjam ba kooku gaañ ko bënn paroi vaginale bi. Gis naa lu ne, gis naa ay ku jiiñ jëkkër ki, ku jiiñ kii ne yaa ko jur te juru ko, 5 mois lañu xamante, mu ne prématuré la, ñuy peser bébé bi mat sëkk. Nit indil na ma doomam, ñu war ko maye xale bi, xam naa ne dox na àddunaam yépp. Loolu moom damay ñaan Yàlla mu baal ma ci, mais bi ngir Yàlla bu ko diffuser. Damay chaque jour damay ñaan Yàlla mu baal ma ci, mais dama ne dama doon sauver bakkanu nit, ndax war nañ ko jox jëkkëram. Taxawaalu dina fu ne, papa jàng ca kër ga, nee na day lay gërëm nag di la sant ci déglu bi ma déglu. Munoon na la ci bañ a fekk, bu la neexoon nga ne duma wax ak ma moom, waaye man damay nit koo xamante ni je prêche pour la paix des couples, la sécurité des enfants et des femmes. Je suis féministe, mais pas extrémiste dans mon féminisme. Moo tax ma ne woon naa waxtaan ak yow. Dama la suggérer nag, conseil wu ma la sax, suggestion laa la def, suggestion nga daw ci nànk bu dee mën na ne. Àdduna dafa gudd tànk, te gis nga yii nii jot a génn ba seeni sët sëtaat dina fa am. Kocc, nañ waxante dëgg, jigéen dina bëgg góor, ah, parce que man pour man tëdd góor lu rëy a rëy la lu ah bon, xëy na bokkatu génération yi amatul. Nga futtee ko jox sa bopp góor, xam naa ne boo ko defee pour man mbëggeel la, boo xaarul sa sëy, pour man mbëggeel gu foor a foor la. Waa kooku filmer la à ton insu, daa di koy joxe, dégg nga noo ciy mel, say wayjur nuñ ciy mel, doom ba nga nara jur ëllëg gis vidéo bi num lay gis, num lay xoole, ah, ku la war a takk du la naw. Xawma génération bii de, waaye man ci bi ma bokk metti woon na trop, xeebaate bari woon na fi, dégg nga. Sarax leen, amuñu kilifa, bëgg nañu xaalis, wow nañu bët, waaye kenn xamul fu kenn di mujje. Man mi doom ji ma yor di ci daw safaak marwa, xawma nu muy mujjee ëllëg, dégg nga. Moo tax ñu def nànk, nañ def nànk. Sénégalais dafa ëppal. Maa ngi dégg keroog kenn di la wax ci benn audio ay xawma kan moo fi ñëw Rufisque, ñu dóor ko ay xeer. Je ne veux pas que tu aies sur la conscience la blessure ou la mort de quelqu'un. Les Sénégalais ils sont quand même assez violents dans leur façon de réagir par rapport à ces choses. Te li ma ci metti mooy ñay gën a réagir ñooy dem di tëddee doomu jàmbur yi. Ñun xam nañu lépp, seen dégâts yi ñu daan def, ñun ñoo ko daan lijjanti ci sa, xam nañ lépp nu mu demee. Ah coach, loolu moom dina ma jaaxal di. Man xam nga nag dama xaw a ragal te sama baat neex a xàmme, damay bañ rek affaire yi wëlbatiku sama kaw. Ça ne me dérange pas, li ma xalaat rek laa wax, li ma doon défendre, li ma mës a défendre moom laa wax ak yow nii. Ça ne me dérange pas, mais doon na ma déranger quand même nit dégg ko xàmme ma ci di ko interpréter neneen. Xam nga nit ñi rek dañoo doy waar, na ngay dégg-dégg moo doy waar, jugement yomb. Mun nga ko publier, waaye boo munoon changer voix bi tamit dina ma neex torop. Mais c'était pas mon intention de me faire publier. Je voulais juste prêcher la cause des femmes en douce. Et j'aimerais bien savoir ce qui t'anime. Qu'est-ce qui t'anime pour que tu fasses ça?
Pourquoi seulement les femmes? Pourquoi pas les hommes? Il y en a des salopards, hein. Je te raconterai mon histoire un jour. Metti ci xol, naqari. Il y a pas que les femmes, les garçons font beaucoup de bêtises, beaucoup, beaucoup de bêtises. Mais waxoon nañ ko, dinañ dem ci àdduna nga xamante ni jigéen ñi dañuy dàqi góor yi ñuy yéeg ci kaw ay garab, fa lañ toll.
Allo, voilà, finalement réussir na dugal numéro bi ci biir.
Allo, voilà, finalement réussir na dugal numéro bi ci.